Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun sale. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun xel ke. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun sale. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun xel ke. Jambaar Production.
Bilay miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw. Bilay miin nga Ndakaaru, xam nga ni Ndakaaru neex na, waaw waaw. Ay jantu
Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun sale. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun xel ke. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la dam tapir cakun sale. Jambaar Production, cosaan ne te ñoowa no saax la.
Ah, Mbaye Gouy Gui de benn booy la, juddoo Bawal, yaroo Bawal. Ndakaaru sax laa juddoo, yaroo fi ba xàmme, dem Bawal, ñu yóbbu ma fa, ma yaroo fa, màgg, xam nga, ba xam lu bëree bëri, daal di ñëwaat Ndakaaru quoi. Waaw, dëkk Bawal, dëkk bu ñuy wax Réfane, susuma nag sama dëkk muy Réfane boox ak tund yi nu wër yëpp, muy Ndereb, Njarno, Mbafey, Lambaay, Bawal, Jurbel, Njaareem, Tuuba. Xam nga Bawal moom dafa yaatu, Bawal gi yëpp, xam nga, tekki di doomu Bawal piir nag. Waaw, ñëw Ndakaaru nag, ñu uuf ma, jàppe ma comme seen doom. Medina, Ndakaaru, fukki peñ yeeg ñaar, maa ngi bëggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, mais man ñi ma bokkal bëri na de, bu ñu doon wax ci man bëri na ci ay nit. Am na ay kilifa yu bëri yoo xam ne mën nañoo wax ci man. Ku ci mel ni sama papa Bada Jon, kooku nga xam ne moo nu tette dugal ñu ci làmb ba tax ñu xam làmb. Kooku tey ji boo ko doon laaj ci man tamit, mën naa bind ci man téere quoi. Sama papa Bada Jon maa ngi koy nuyu bu baax, ak sama papa Daouda Sarr, ak sama papa Dieye. Sama papa Dieye maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu sama papa Abdou As Ale Ndiaye. Ñooñu samay papa lañ yoo xam ne daanaka ñoo ma yar Ndakaaru quoi. Mbaye Gouy Gui, man maa ngi tudd Mbay, sama tur dëgg Mbay la. Yàlla def ma gis Guy gi muy bëre, temps booy doon bëre suñ dëkk. Ma gis ko mu neex ma, ma ne bu ma màggee doon mbër, kii laay tudde sama bopp quoi. Ci laa def Mbaye Gouy Gui, defuma Guy gi directement, dama def Mbaye Gouy Gui, jël sama tur ak turam boole quoi. Guy gi mooy sama turandoo, xëy na kay dama rampe rek ba daj ay coono ñëw fi ñooma. Waaw, mais mooy loolu. Mais Guy gi moom laa tudde sama bopp quoi. Parce que Ndakaaru moom boo fi nekkee di nga am éducation, xam ni ngay doxale, te même bu dul dara man tukki naa, xam nga, jàng naa lu bëree bëree bëri loo xam ne tamit bi ma tukkee laa xam ne éducation moom fi nga nekk tey boo fi jëlee dara tey jii, même boo demee di nga xam leneen loo xamul kon quoi. Loolu moo tax, mais Medina moom boo fi nekkee di nga xam lu bëri, parce que di nga gis yu bëree bëri yoo xam ne yaa ma gën a xam, da lay def ay jàngat quoi pour ëllëg nga xam fi ngay jaar, xam fi ngay teg sa tànk, xam ni ngay doxe ci àdduna quoi. Man de pourtant bi ma duggee ci làmb rek laa xam ne mën na ma nekk mbër, parce que boobu booy laa di bëreeg samay mag, di jàng bëre di leen daan. Ci laa xam ne man ma góorgóorloo tuuti rek Yàlla mën na ma dimbali quoi. Yàlla def itam ma dugg ci làmb ji di bëre, Yàlla di ma suturaal. Ma njëkket bëre dëkk ba nag, Réfane.
Bëre fa ay combat yu bëri, Yàlla suturaal ma si, may ma ndam. Xam nga, ma ñëw Dakar, continuer ba toll fii ma toll tey, bëri 19 combats. Ku ci mel ni écurie bi mu ngi tudd École de lutte Bada Dione, ñu dëkk Bawol, ay gune Bawol ne ci ak Ndakaaru. Tey ji entourage bi mooy sunu papa Bada Dione, ñoom Daouda Sarr, ñoom Abdou Sène, ñoom Mor Baye Fall, xam nga, sama staff, ñoom Cheikh Thiaw Sandaga, ñoom Malambaay Jib Sène, xam nga, ñooy sama staff quoi, entourage bi quoi. Ñoom Sal Ngom, Sal Ngom Jarno, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy nuyu baax, ñoom Elas, xam nga, sama gaa yëpp. Entourage bi nag ak mbër yeeg yooyu, ñu ngi mel ni sama rakk ji toog muy Ahmed Lagros, foo ma gis-gis ko, kii moom maa ngi moom benn lañ quoi, sama rakk la, maa ngi koy nuyu bu baax. Ay ñoom BMW, xam nga, maa ngi fa ak écurie bi ci booy yoo xam ne ay ñoom jël dem, xam nga, ay ñoom fils de Ili, ay fils de BM, fils de BM sama booy la, xam nga, ay BMW, ñoom ñëpp ñoo bokk écurie, xam nga, di liggéeyandoo, di dóorandoo quoi. Waaw, sama combat ak Mame Balla bi ma ci jógee, changé na sama carrière lu bëree bëri. Ñëpp dañ ma waxoon kii nangam waroo ko jël, moo la féete kaw, ma jël ko, jàpp ko, yenu ko, dóor ko cuub. Ci laa gën a kii nag évoluer, xam nga, gën a xam, avancé waat, bëri waat feek ay champion, bëri naa. Jafe-jafe moom mook àdduna ñoo ànd quoi, parce que booy xëy chaque jour muy neex rek, yow war nga mën a tiit ci sa bopp quoi. Léeg-léeg tey day neex, léeg-léeg mu naqari, mais bu naqaree itam da ngay ànd ak sa ngor rek. Te xam nga làmb dafa metti. Tey da nga ciy jóge tey dégg lu ne, wala nga nekk ci làmb tey di dégg lu ne. Tey jii bëre naa daanu, lu ne nga dégg ko, nga bëre daanu, ñu naan du mbër, xamul dara, nangam ak nangam. Yooyu yëpp nga muñ ko, ànd ak sa ngor, ànd ak sa dignité, ànd ak sa fulla ak sa fayda, ba Yàlla suturaal la, nga ñëwaat di réparer ba tolluwaat tey fi nga toll. Looloo lay waral ne la nit moom loo muñ mu jeex quoi. Te ñun mbër moom, defe naa ne ci àdduna sax defet bi muñ la, mais li ngay dégg leneen mooy gën a mitti sax ni ay daanu quoi. Parce que làmb moom, saa boo ci nekkee day am ñu bëgg, am ñu bañ. Xam nga, yow ñoo ñëpp da nga leen di liggéeyaale, neyaale ci say entraînement, di leen sóoraale ci lu bëree bëri. Boo naree tëdd bañ a dem entraînement sax, nga xalaat ñooñu jóg. Man sama àdduna moom susuma loolu, loolu laay ëpp lu may doxe. Damay xam ne man tey ñi may xaar ci loo xam ne lu naqari la, damay bañ chaque jour ñu teg ci seen bët. Parce que àdduna moom ñii dañuy bëgg, ñuy bañ, mais tey yaay ànd ak sa jom ak sa ngor ak sa fulla, di leen sóoraale quoi, neyaale ci nag, di góorgóorlu, di leen bàyyi xel. Bu boobaa rek defe naa ne boo siqee sa tànk di nga ko teg fi nga ko bëgg a teg quoi. Kontaan naa ci quoi, mais xam nga victoire moom bii gën a neex mooy tey ñëpp ne diw moo la man nga daan ko. Defe naa ne boobu moom dina la neex quoi. Te defe naa sama combat bu mujj bi ma bëre man ak Coen si, defe naa ni ñëpp dañ ma waxoon dal may Coen si moo man, Coen si bu bari ñi, ma ñëw jàpp ko daan ko. Victoire boobu bokk na ci yi ma neex quoi, parce que ñi newoon ci làmb sax, chroniqueur yi ñëpp dañ jël lépp jox ko, muy xeex, muy bëre, muy doole, muy lépp. Yàlla def ma ñëw jàpp ko, bëreloo ko, daan ko à ma manière quoi. Moo tax wax dëgg fa Yàlla, combat boobu moom neex na ma quoi. Ak bii di ñëw nag amay dàqal quoi. Kii ma nar koo jàpp, manipuler ko ci stade bi, bàyyi ko mu jaaxaanal boppam. Ci côté boobu waa ñoo ñu ngi leen di ñaanal rek defet yàlla na fi yem, muy Tafa sunu mag, Njaay Tin sunu doomu ndey, Mor Kankang, ñoom ñëpp ay champion lañ. Xam nga bés moom bu doonu sa bés moom cuune ngay doon, mais yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyiwaale xel quoi. Xam ne Bawol dafa ne ci crise, crise bi mu ne mooy tey jii tanoor yi ne ci kaw yëpp daanaka dañ daanu. Xam nga liy wax ji mooy benn mbay guy gi moo fi nekk, moo fi des, war a bëre tey combat boo xam ne combat bu am solo la ci carrière am, di ko pare. Léegi nag li ñuy def mooy jàll ci sunu bakkan rek, ñëw gañe ko quoi. Combat bi moom gañe rek, incha Allahu rabbi, xalaatuma ci leneen quoi, lu dul jàpp waa ji daan ko quoi, incha Allah. Waaw, mental affaire xalaat defet ak nii, non non, aw ma sax xel ñaar di ci xel ñaar comme lii uli, non non, parce que ki may bëreet man xam naa ne du ma moroomam quoi. Xëy na nag coow dina la booleeg nit nii rek, mais ci bëre, muy ci doole, muy ci lépp, maa ko dàq. Te incha Allahu rabbi, bu nu Yàlla mayee wér ak talak fekk ba le 12, incha Allah dama koy wan rek. Waaw, mais xam nga làmb moom tey jii loolu lañ naan secret rek. Secret moom mooy entraînement, mooy premièrement. Mais man lépp dañ ma yor ci ay loxo quoi. Bu ma ñëwee fii écurie bi, fii la ñuy contacter, fii ci géej gi, ngoon gi day fees del. Sama sun entraîneur moo ñu yor, defal ñu def, amuñu baat ci li ñuy def. Lii ngeen di def ñu def.
Bu ma jógee fii dem salle, dañ ma yor, sama coach moo ma yor foofu, may def musculation. Su ma paree musculation, damay def boxe. Yooyu yëpp dañ ma yor waa, teg ma ci ay loxo. Mais loolu yëpp grâce ak samay kilifa, ku ci mel ni sama papa Dieye, ku ci mel ni sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, ñoo may jàppale ci yooyu quoi. Mais pas samay moyen bopp quoi, ñoo may jàppale ci encadrement bi. Gars yi di ma entraîner, jëlal may coach ñu may entraîner quoi, teg ma ci kii. Mais nag ak tamit ma xam sama bopp quoi, newuma ci ay caaxaan, ay ñàkk fula ak affaire yooyu noonu. Non, non, parce que xam naa ne tey jii bientôt rek man dama war a jël roi des arènes yóbbu ko Bawol ak Medina quoi. Moo tax ay foog ay caaxaan yooyu newuma ci quoi. Mais xam nga technique moom ku ne am na luñ lay bàkkee. Ñoom xam nga làmb moom, man nee nañ ma làmb man moom bu ma xasee jàpp rek day jeex. Waaw, ku ne ci ak li ñuy wax rek. Mais Yàlla nañ Yàlla may wér rek ba suur ba rek ñu jàpp ci day bëreet, incha Allah, defaral ko bagage. Man moom defe naa ne bu ma la xasee jàpp rek, xam naa li ma lay def pour daan la quoi. Am na solo parce que làmb, xam nga kay culture la, li nga wax rek mooy sunu sport national. Tey jii boo jëloon tey benn mbër teg fee, jël beneen star teg fee, defe naa ne ñeew ci mbër bi dina bëri trop. Loolu Yàlla moo leen ko may quoi, parce que tey cosaan la, sunu parents yi bëgg nañ ko, muy mag muy ndaw, ñëpp a ko bëgg. Làmb moom, xam nga, yaa ma gën a xam daal, dafa neex. Mais tey ji li may bëgg di fàttale ko rek mooy tey defar sama image ba tey boo màggee tey am ay di nga dem ba tey doon kilifa, am soxna, am ay doom, xam nga tey bëgg ñuy teg sa image, teg sa image mu doon image bu rafet, nga sàmm ko mu bañ a am benn xajam-xajam, lépp normal quoi. Xam nga làmb tey boo ci nekkee tey moom bés ñëw tey nga war a bëre ji, li ngay def mooy toog ak booy yi. Man chaque jour bu ñu ñëwee suba laay bëre, boo ñëwee maa ngi toog sama buntu kër maak booy yi, waxtaan, def samay sarax, toog waxtaan, soulagé, kaf foore. Parce que nag làmb moom mettiwul quoi, jàpp ma ne metti na quoi, parce que nga ngemb rek yaag sa morom rek ñu suufle benn 10 minutes, 20 minutes, ngeen lijjën, ngeen bëree mu jeex. Loolu moom warul metti metti goo xam ne da nga koy bàyyee xel yéen bàyyee xel yi. Mais tey boo amee loo ci bàyyee xel lu doon tuuti rek, tey mooy tey ji ñi la bëgg defar say tiset, di sonn ngir yow, di daj ay coono ngir yow, loolay waral léeg-léeg ngay am tuuti stress rek, mais du doon luy bëri man boog sama côté quoi. Mais man moom awma problème boobu quoi. Man moom li may dem man foo ma fekk moom nice quoi, ka fooree ne ci jàmm, parce que defe naa ne ku bëri 19 combat moom ay stress ci làmb yi jaaxul, te ay bés yu mag rek laa bëree quoi. Loolu yëpp da nga ciy am fierté rek, parce que tey jii li la koy may loolu yëpp mooy doon sa xol ak sa éducation ak ni nga mel quoi. Tey am na noo yoon ñëw di ko mel itam, gars yi duñ la lijjanti de. Kon tey ñi nga bokkal dëkk rek xëy na ñoo lay xam di la topp. Mais man Ndakaaru moom defe naa ne amul menn mbër mu fi dëkk moo xam ne am nga len loo ma fi ëppalee, parce que bu ma jógee ñoom ñëpp ay jóg. Ndakaaru fukki penc ak ñaar ñëpp ay jóg, parce que tey dañ ma jàppe comme seen doom. Su ma xewlee ñëpp génn, dagg seen ay billets, defar ay tiset, topp ma. Muy Midina nag moom, susuma Midina, Rëbës, ñaay cokkeer, xam nga bàyyiwuma fenn, ñoom ñëpp ay jóg, parce que xam nañ ne seen doom mooy bëre quoi. Xam nga dañuy ñëw taxaw ma, mamee ndam fi laa koy indi, feete ko ba pare door ko jël yóbbu ko Bawol. Kon tey ji seen doom mooy bëre. Liy wax ji mooy ñu ñëw taxawu ma, jàppale ma, te chaque jour ñu ngi ci quoi, ak ni nga mel ak ñoom. Te nag Ndakaar Medina moom boo leen ñoddiwul star rek, defe naa ne yaa leen moom quoi. Te ñun moom wax dëgg doxee ñu ay star quoi. Li ñuy doxe mooy tey ji nekk suñuy entraînement, seq ak ñëpp jàmm, am ak ñëpp jàmm. Waaw, foo nu gis kaf fooree, te defe naa ne loolu mooy tax nga am yenn public yi quoi. Wàcce sa bopp quoi, génn ci mbedd mi, foo xale yi kaf fooree, loolu bokk na ci liy yokk publicu nit quoi. Waaw, xale yi maa ngi leen di li ma ci mën a lancer rek mooy gën leen a yokk rek, parce que ndeg ñun ñëpp ay jeunes lañ, ñu gën a góorgóorluwaat rek, parce que àdduna moom guddul quoi, àdduna dafa gàtt quoi. Parce que nit moom boo juddoo moom xamoo li ne sa kanam. Liy wax ji mooy nga góorgóorlu, xamaat sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam bu baax ne tey da nga am ay waajur. Tey da ngay juddu fekk leen ci benn situation boo xam ne tey da nga leen war a fekk situation boobu nga leen fekk. Tey nga xool situation bi, xam ne situation bi nga leen fekk metti na, te yow yaa war a mën a góorgóorlu jëlee jële ñëw jële leen ci situation boobu, yóbbu leen ci beneen situation bu gën a normal quoi, ni bi nga leen fekkoon quoi. Parce que nit moom saa boo doonee xale tey màgg ba am yenn opportunité yi ne ci sa liggéey, war nga mën a tey liggéey tey Comme tey bay jël sa yaay defar kër dugal ko ci, wala nga jël sa yaay tey yóbbu Màkka, xam nga, di def loo tax ne chaque jour rek say waajur dañ koy gis di ci bég ci yow quoi, di xam ne yow seen doom ji daal mu ngi ci fulla ak fayda quoi, newul ci daraay caaxaan wala daraay loo xam ne dañ ko ciy gis di ko xeeb, wala lenn loo xam ne yaayam wala papaam da ko ciy fekk di sëgg quoi. Ah mais da ngay muñ rek, xam ne la Yàlla moo la ko nattoo quoi, parce que tey làmb moom métier la quoi, parce que métier defe naa ne lu nit di toog ay at di liggéey di am ay millions, yow ñu fay la benn 3 mois, 4 mois, ñu fay la ci ay centaine de millions, loolu moom métier gënu ko rëy quoi. Defe naa ne commerçant bi day dem jëndi bagage ñëw dugal ko ci conteneur toog ay weer di xaar. Ah yow tey benn 2 mois ñu fay la ci million nga bëre, loolu moom métier gënu ko rëy quoi. Moo tax nag yaa ma gën a xam, ñu gën a góorgóorlu rek, xam ne làmb daal métier la boo xam ne ku ci góorgóorlu Yàlla dimbale ci tuuti rek nga teral ci say waajur quoi. Ah mais sama famille, waaw, maa ngi ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge ak mboolem jullit. Man sama papa dafa teel a gaañu, ma doon xale. Am naa mag nag, sama mag muy France, mais ak soxnaam ak ay doomam muy Tamsir, maa ngi koy nuyu, ak Awa soxnaam ay doomam yi ak am Xaadim, xam nga. Mais defe naa ne man moom dama doon xale teere seere famille quoi, doon booy yor sama yaay ak samay rakk, xam nga, juddu nag gis yëpp affaire yi metti, xam nga, may góorgóorlu di góorgóorlu tey ba defe naa ne maa ngi sant Yàlla quoi. Avant ak après boo ñëwee sama kër di nga xam ne wute na quoi ak ni mu meloon bu njëkk ak léegi quoi. Waaw, te lépp nag ginnaaw Yàlla ak yónnent bi, làmb moo ma ko may quoi, sama ñaanu waajur, lépp ci làmb laa ko amee. Mais fi mu ñu mën a yóbbu mooy tey jii, xam nga, tey jii ku jël sa bët teg ko ci courant roi des arènes moom, defe naa ne mooy combat bi sa kanam moom, da nga ciy teg sa bakkan rek pour jéggi ko jàll dem ne ci leneen. Man ci loolu laa teg sama bët quoi, te defe naa ne loolu mooy ci laay xëy ci laay gon dem dooni roi des arènes incha Allah. Ku te da nga naan fi mu ne nii mooy suñu patron rek, mooy suñu patron quoi, parce que defe naa ne ki la jël moom di la fay instant bi ba keroog contrat bi jeex mooy sa patron. Mansour moom defe naa ne li ñuy def mooy li ko àdduna gépp xamee, mooy néew na ay wax, jëfam bëri na quoi. Man moom dama ko estimer ci image am, yaroom premièrement nag, yaru bi quoi. Boo ko woowee téléphone yaru, accueillir la, wax ak yow ci dal teey, xam nga, nga xam ne kii nit ku baax la quoi, nit ku reconnaissant la, nit koo xam ne la ko xam àdduna, xam nga. Tey jii li ngay def rek mooy gën ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm, lépp lu muy yóotu nag man maa ngi koy ñaanal mu jot ci, parce que maa ngi dégg mu naa mairie Parcelle da ko soxla, maa ngi koy ñaanal man Mbaye Gouy Gui, Yàlla na ko Yàlla suturaal mu jot ci bu élection yi ñëwee, parce que xale la, nee na ci yoon, am na ambition, te defe naa ne Parcelle bëgg nañ ko, te defe naa ne boo gisee ni muy taxawee di leen taxaw di leen jàppale, mu ngi defar ay mayo di ko may ASC yi, di ko may xale yi ci école yi, xam nga. Kon saaru nit ñooñu boo leen gisee rek, ñooñu société bi da leen soxla quoi, ñuy def social di dimbalee. Mansour moom mention spéciale quoi, parce que ay waxam néew na daal te jëfam bëri na quoi. Man moom li may def mooy di ko gën a ñaanal rek Yàlla sunu borom kattanal ko, aar ko, yiir ko, mook papaam père ba ak staffam yëpp, parce que ay nit ñu baax lañ quoi, nit ñoo xam ne lañ tamit, nit ñu sàmm seen ay kàddu lañ. Defe naa ne lépp lu ñu waxanteeg yow, defe naa ne danañ ko def. Defe naa ne man bi ma nekkee ci làmb ba léegi bëre naa ay combat, bëreeti ay combat, mais ñoom moom sama combat ak ñoom bi mu taxawee maa ngi leen di door a bëreel, mais fi ma jaar ak ñoom ci wàllum def-def ak jëf ak kii, wax dëgg amul benn retard, amul benn coono quoi. Waaw, lépp lu ñu waxante bu heure bi jotee dañ koy def. Moo tax lépp luñ ma xaalis léegi tey da ngay am sa benn soxla boo xam ne tey moom jox na la avance bu mat, mais tey boo amee soxla tey woo ko nii mën na la ko da la koy li danaa la lool amul benn problème, da la koy lijjantil. Xam nga kooku moom mention spéciale. Nga am soxla tey nga am fa xaalis, xaalis bi nga fa am fekk bëri woo waroo cee jot, mais moom dala ciy jox ba nga bëre ba pare nga delloo ko. Kon kooku moom macha Allah quoi. Sama adversaire li may mën a wax ci moom mooy maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne champion la. Defe naa ne bëree na 10 combats, am 9 victoire, benn défaite. Ki ngay bëreet Mbaye Guy gi lay bëreet muy Ñang Baalo. Léegi maa ngi koy ñaanal wér ak tal ak fekke Ba bés ba le 12, incha Allahu rabi, ma wan ko li ma ko jiitoo ci làmb rek ak li ma ko mage ci làmb. Maguma ko ci ay at nag, mais li ma ko jiitoo ci làmb, mage ko ko ci xel, ma wan ko ko rek, incha Allahu rabi, jàpp ko daan ko. Du xeex, du bëre.
Force Mbaye leen dong la, mbër moom discipline la, xam nga, ba pare respecté entraînement. Te yéen assisté ngeen séance d'entraînement bi, boo leen ko xoolee xam ne mu ngi ci forme, mu ngi ci état de forme bu baax, parce que nangu na entraîné, xam nga, nangu na joxe. Bu ñëwee sable day joxe à fond, day ñëw respecté affaire yi. Donc c'est normal que mu gagné du force, gagné du masse musculaire. Ce qu'on travaille le plus, c'est l'endurance, la vivacité, la rapidité, la force, tout. En fait, actuellement, combat bu nekk nu ñu koy préparé. Combat bi lañ gën a soxla si moom mooy mu apte moom yaramam, ànd ak kattan gu bari si li ñuy nekk da si liggéey. Mental bu baax mooy tax nga mën a dagg say nelaw, yeewu fajar. Presque boo xoolee trois séances lay def, day daggee nelaw, yeewu fajar, dem. Bu ñëwee après l'après-midi mu ñëw salle, le soir mu dem écurie contact extra. Donc loolu il faut nga nekk un vrai sportif, il faut nga xam ne yow métier bi nga nekk nii sa métier la, sa gagne-pain la. Donc da nga si war a joxe lépp. Bu dul dara sax ñu xool ñuy topp seen ginnaaw, xam nga, parce que ñun coach yi ak mbëri du ñu yem dong si entraînement bi dong. Parfois dañuy échanger, dañuy def théorie di waxtaan, xam nga, durant les séances d'entraînement. Mais booy waxtaan moom, tu sens, en fait, tu sens qu'il a nii dafa am benn mental bu fort bu nekk si moom. Bon, actuellement le travail a été fait. Li ñu koy ñaanal rek mooy le 12, incha Allahu rabbi, Yàlla may ko ndam. Bi mooy suñu deuxième préparation, Yàlla def na ni bii jàll. Waaw, am nañ si ndam, bii aussi ñu ngi siy ñaan ndam te gëm nañ ko, te incha Allahu rabbi gëm naa da koy jëlee. Waaw, genre ñun on travaille sur la longévité. Waaw, donc ñu ngi koy ñaanal suñu borom, incha Allahu rabbi, le 12 may ko ndam lu sedd. Waaw, mais on travaille pas pour un lutteur actuellement. Waaw, moom si rythme bu mu nekk nii, Yàlla xam ne nekkul sax pour bu benn lutteur quoi, mais Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla may ndam le 12, incha Allahu rabbi, loolu laa koy ñaanal, incha Allah.
Li ma xam ci moom daal mooy li ñuy xam ci nit ku baax, moom laa xam ci moom: mbaax, yaru, dal, maanaam bëggut ku néewal nit doole. Man li ma xam ci moom lay wax. Jaral na ko tey ji mu joxe bakkanam. Même boo ko tooñee mën na laa baal, mais bul tooñ keneen ci kanam. Ñaareel ba, alalam, maanaam tey jii du ko, maanaam alalam du ko fekk fenn, maanaam joxe moom yaakaar naa ci àdduna mbàyyi ci man. Nekkul koo xamante itam maanaam day topp ay nit di comme nii gars yi di ko doxee, di topp di laa jëkk a defee mën naa mbër yi damay def ne non, non, Mbaye caractère boobu am na ko. Waaw, mu nekk nit ku baax koo xamante ne nii man dama ko yéene, li ma ko yéene sax damaa yaakaar ne mënuma ko wax fii. Waaw, sama xol la nekk. Maanaam su ma sañoon tey jii, Yàlla xam na ne fa ñu dégg ñoom Modou Lo, yéen dégg fa ñoom, fu ko raw la ñu koy dégg. Waaw, roi bi laa ko yéene man. Waxuma la lamb ji nag nu jub, lamb ji moom dama koy ñaanal ndam lu set guy, te bu soobee suñu bor bi nu ko am.
Waaw, Mbaye moom suñu waay la. Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu waa Ndakaaru, di nuyu waa Medina ak ñëpp. Waaw, di leen wax ni mbër mi xewle na daal. Waaw, mbër mi bu xewlee moom ñëpp a war a jóg, ndax Mbaye ku baax la, ku laabir la, ku yëg nit la. Waaw, ku am yar la, te bëgg na li muy def, wan nañu ko. Nit moom bu bëggee lu muy def rek day neex a jàppale, te moom champion la. Waaw, ñun am nañ gëm-gëm ci moom, te moom wan nañu loolu. Waaw, nañu woo, ñu ngi woo waa Ndakaaru yëpp pour ñëpp jug ñëw nag jàppale ko ci làmb ji.
Moom am na moom. Mbaye moom sunu gain la, sunu doomu ndey la. Wax dëgg Yàlla, dafa nekk nit koo xam ne tamit am na yar quoi, te gëm na boppam, te bëgg na waa Ndakaaru. Parce que nit day am ñett: fi nga bokk, fi ñu la sédd ak li nga moom. Mbaye Ndakaaru bokk na fi, sédd nañ ko, am na lu mu fi moom. Parce que Médina bi ñun xam nañu Mbaye bu baax a baax. Te Ndakaaru Njaay jël Jóob Sangomar bi yëpp ñu ngi koy ñaanal mu am ndam. Waaw, parce que sunu doom la tamit, sunu nit la, sunu lépp la.
Benn cong la, bu ko jaam jàppee làmb ji jeex. Nañ yónni yàgg.
Kii wax bi du bëri, kii Yàlla da kay fay xolam. Waaw. Man ak moom dañ yàgg nag. Waaw. Am na lu bëri, man ak moom la. Mais fi mu ma teg sax, tegu fa ñeneen ñi. Kon dañ koy ñaanal rek. Waaw. Le 12 moom ñoo ko fa am. Si kàttanu Yàlla. Yàlla bu ñu may bu ko nanguwul, dañuy dem jëli ko, incha Allah.
Nit ñi te ñëpp ñëpp jàmm la am ak ñëpp, surtout xale yu ndaw yi, tout tànk. Te Yàlla dafa am lu mu wax si tout tànk. Boo bëggee tout tànk rek, sa léppay baax. Te kii moom dafa bëgg tout tànk yi ba pare jox ñu cër. Père rek lay wax, du wax, du jaar sa tur, père rek lay wax. Moo tax xoolal ñu dañ koy ñaan ndam rek, ndam rek. Te ndam rek lay am, incha Allah.
Waaw, moom dafa nekk koo xamante ne jox nañu cër, cër goo xamante ne mooy ki ñu wax rek, bu la rombee ak otoom sax day ralentir, wàcce veeram. Père, Xam nga loolu ku la koy defal, xam nga, donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla nekk benn bés roi des arènes.
Bu baax kii daal dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, jàmm rek te incha Allahu rabbi ndam, ndam rek lañ soxla si moom. Waaw, ndam rek te Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla indi lu roi des arènes si Médina bi si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Jàmm ak xewal.
Mbaye, li la ci mën a wax moom bari na wax dëgg Yàlla. Benn bi mooy yaru na, am na yar, am na teggin. Voilà, jox na ñëpp ab cër. Dafa ñëw ci koñ bi, xale yu ndaw yi ñoom la gën a fonk sax mag ñi booy xool. Xale fu mu jëm xale yaa ngi ko dar. Am na yar, am na teggin. Li ñu koy ñaan Yàlla na ko Yàlla buur may ndam rek ci dara yonante bi.
Ba nga xamee si koñ bi ba léegi muy bëre ba léegi nii la nga xamee musul changé. Moo tax làmb bii ne si kanamam dañ koy ñaanal Yàlla muy korong bi roi des arènes bii doomu aadama yi di xëccoo moom mérito na loolu noonu. Dañ koy ñaanal Yàlla combat bii mu jëm Yàlla may ko si ndam lu sedd guy te bu si jógee Yàlla bëre ci combat royal.
Ma ne ko suñu Mbaye Gouy Gui, macha Allah, mu nekk nit ku baax, nit ku am yar, nit ku am teggin, fonk ñu, respecté ñu. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndam bu sedd guy si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Mbaye baax na, social na, bëgg na xale, bëgg nañu daal, dëkkal na nag ñun ak dëkkin gu rafet. Waaw, bëgg ay dëkkandoowam, def ñu ko am ay mbokkam. Ñu ngi koy ñaanal nag làmb ji mu jëm ni Yàlla may ko ci ndam yu gën a kawe kawe ci kaw. Maa koy toggal ginaar yu neex yi. Koy toggal, di ko toggal lekk yu set te neex te sell, sans cholestérol.
Ñëwal, ñëwal. Jaajëf. Waaw, mais du ma leen def dara, doom day. Dama leen di baal tey, damay tourner émission moo tax dama leen di baal tey, du ma leen def dara. Waaw, waaw, waaw. Aja, jaajëf doom day. Medina moom gis nga, ah, teraanga fi la dëppe quoi. Gars yi moom ay gars yu baax lañ, yaa ma gën a xam. Di nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, susuma fa ma dëkk muy Réfane boox. Di nuyu Bawol Bawol yëpp, képp koo xam ne Bawol, deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram rek, Mbaye Gouy Gui ngi lay fekk fi nga nekk, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Medina 1 ba 45, Ndakaaru fukki peñ yeeg ñaar, ak fépp fu supporteru Mbaye Gouy Gui ne rek, maa ngi lay fekk di la jox sa wàccuwaay. Susuma nag commerçant yi nekk Sandaga, Petersen, xam nga, Centenaire, ku ci mel ni Ndiaye Bamba, sunu grand, sunu xarit, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mor Baye Fall, di ko bëgge baax a baax. Cheikh Thiaw Sandaga, xam nga, Tala Am Ibu Ndaw, ñoom Moussa Samb, xam nga. Di bëgge nag sama papa bu baax Abdoulaye Diop Xaas, maa ngi koy bëgge baax a baax a baax a baax. Di bëgge Ale Sall, Ale sama doom nday, sama xarit, borom États-Unis, maa ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu Seexu Mbay borom États-Unis, sama doom nday, sama xarit. Badara Tine, maa ngi koy nuyu baax moom itam ba États-Unis. Seynu Ndefleng, moom it mu ngi États-Unis, sama waay, sama xarit, maa ngi koy sant baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di nuyu daal ñëpp ñi nga xam ne tamit ñooy bëggee Mbaye Gouy Gui yëpp. Xam nga, di nuyu Bas nag, sama benn waay boo xam ne mu ngi Touba, Bas Touba. Bas, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Basiru, sama doomu nday, sama xarit, borom Touba, maa ngi lay bëggee bu baax a baax Bas, di la ñaanal jàmm. Di bëggee daal képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mbaye Gouy Gui rek, maa ngi lay fekk fi nga nekk di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu sama fan si club bi, xale yu jigéen yi fi nekk, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo Sooda, sama rakk, mu teg ko ci ñëpp. Bu góor bi maa ngi koy teg ci ñoom Mondour, xam nga, Ibu Ngom, Aliou Guèye, Jibi bu Mor Kankang, Dofu Ama, xam nga, boo yi ne Bawol yëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di leen béggee, di béggee daal sama boo yi ne ci TikTok bi yëpp. Ah waaw, di ñaanal ñëpp jàmm daal, di wax ne kontaan naa.